Ni kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njaw des naw xambin ci mbir yi Aly Ngouille Ndiaye. Source A mi ngi xëy di ñu xamal ne lettre de démission bi mu tegoon ci taabali njiiti réew mi, doon ko ca xamal ne dafay tekki ndombal tànkam ci ministère agriculture, lettre ba ba démb amuloon tont. Moo waral jamono ji moom maire bu Linguère bi di Aly Ngouille Ndiaye demul ca ministère ba, waaye ma ngay wéyal ab liggéeyam di ko jaaree ci docteur Moussa Sow mi ab directeur de cabinet. Journal bi di Source A dolli nañu ci ne Macky Sall, ni mu ko defee woon ak Abdoulaye Daouda Diallo, mu di wax ak moom, waxtaan ak moom, dóor ko séance ba tax mu teg ci suuf candidature bi ñu bëggoon a yëkkati. Foofee fa la bëgg a jaar ak sa Linguère di Aly Ngouille Ndiaye. Ndax dana sotti am déet? Source A nee nañu mooy wax ji. Wax ji mooy Amadou Ba mi ñu tànn def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Le Quotidien mi ngi ñu wax ne am na jur jàng ju rëy ju mu war a lijjanti. Journal bi gis ne alliés yi ci Benno Bokk Yaakaar, ñu bari ci ñoom ànd nañu ci tànn gi ñu ko tànn, waaye ci mbokki boppam yi, mu di waa APR, ñi koy dingat ak di ko contesté fa la ñu nekk. Sud Quotidien gis ne APR ci boppam mooy problème mu boppam. Aminata Touré, borom Mimi 2024, ne ñu ci Le Témoin wooteel Amadou Ba mooy daganal troisième candidature bu Macky Sall bi ñu doon bañ. Bañ du bëgg, waaye bëggit du bañ. Ñi bëgg Amadou Ba, ñenn ci ñoom xëy nañu di yëglu ci journal Libération, muy kuréel gii di Mouvement Perspective Républicaine. Njiit la di Bakary Traoré, bokk ci APR. Moom ak ñi mu àndal ci mouvement bii di Perspective Républicaine, ab déclaration la ñu def, yónnee ko yéenekaay, di ci rafetlu ak di wane ànd gi ñu ànd ci Amadou Ba mi président Macky Sall tànn def ko candidat bu majorité bi. Jàpp nañu ne doxin wu ni mel dafay gën a féddali yéene ji mu am ci jiital intérêt ak njariñu Sénégal avant tout. Tous, maanaam ñun ñëpp nañu ànd seeti L'Observateur mi xëy ab taxaw seetlu ci yenn homme politique yi ci réew mi ak seeni discours. Bari na ci ñoom ñu ànd ak Macky Sall nekk ci régime bi, fu ñu mas a toog mbaax ak yiw la ñuy waxal nguur gi. Tey ñu bëgg a samp seenum dënd bokk ci élection présidentielle 2024 yi, tax ñu bëgg a soppi discours. Li ñu bëgg mooy gëmloo askan wi ne nguur gi fi nekk te ñoom ñu nekkoon fa, li ñu fi nekkee woon baaxul. Seen kàddu yooye, ndax nit ñi dinañu ko gëm? Seen discours bi, ndax nit ñi dinañu ko dégg? Seen message bi, ndax nit ñi dinañu ko jàpp? Yii yëpp laaj la yu L'Observateur xëy samp, di ci waxtaan ak ñu mel ne Mamadou Sy Albert ak docteur Abdou Khadre Sanogo. Parti démocratique Sénégal di PDS dañoo commencé jamono ji. Réew mi quotidien moo ko bind. Li leen tañ ci yéenekaay bi, nee nañu mooy Karim Wade mi ñuy xaar ak di ko séntu te ba léegi xamuñu ci moom dara, ak Abdoulaye Wade mi waxugul dara ci candidat bu parti bi. Bu dul Karim Wade, kan lay doon? Ñi mu doon di Macky Sall ak Ousmane Sonko. Bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne seen bëjóog giita ngaas ak defante gi ñu nekkee ci réew mi, délocalisé nañu ko, yóbbu ko bitim réew, ndax ñooñu Ousmane Sonko yi ñoo ngi woon Macky Sall lu dara jarul ca New York ga mu nekk. Ay manifester ak i ñaxtu la gaa yi Ousmane Sonko yi teeroo Macky Sall ca New York. Walf Quotidien di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba, di ñuy wax ne waa Pastef yi saboté nañu nganoog Macky Sall gi ca New York. Parti socialiste, ndax faru ñoo xaru benn yoon? Journal bii di Point Actu moo xëy samp laaj bi ci xëtamu njëkk. Mi ngi laajit ndax Khalifa Sall mooy ki gën ngir incarner identité bu Parti socialiste. Immigration clandestine di mbëkk mi, moom la journal Vox Populi xëy mbëkk tey ci xëtamu njëkk. Makumba Jéey mi jiite Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal la xëy di waxtaanal ci xewit bi, mu di gaali looco yu bari yi départ ci réew mi, li koy waral ak li mu jur ne loraange, maanaam causes yi ak conséquences yi. Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ne ci week-end bi teg nañu loxo ci diggante Noota Guy Joma, Kayaar ak Géréw ay nit yu bëggoon a jël gaal dem bitim réew. Toll nañu ci 200 candidat ak 17 ak juróom-ñett yeneen yoo xam ne nee nañu ñoo bëggoon a organiser voyage bi. Doudou Diop di jeune réalisateur bi des ci gaal yi, Libération xëy na di ñu wax li ko dugaloon ci gaal yi ba tax mu ñàkk ci bakkanam. Ndekete moom dem si Yàlla Doudou Diop jëlu woon gaal gi ngir bëgg a tukki. Ay documents yu ñu fekk ci kër yi param ca la ñu xamee ne li ko dugaloon ci gaal yi mooy ab film documentaire la bëggoon a def ci benn waay bu ñu naan Tafa, di ko xam ne jël na gaal gi ñetti yoon ngir dem Espagne. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.